Rafetlu seen àndina ak le Buzz du Web, la chaîne des leaders, Senbuzz TV. Mbokk yi, ngi leen nuyu, di leen kontaane, di rafetlu bu baax a baax seen àndina ak suñuy programme. Di am mbégte tey, sama papa yi bopp, Père Tapha Nar, xam ngeen ko, rawatina yéen ñi nga xamee ni yéen a dëkk Pikine, mais également ñi yàgg a bàyyi xel lamb, la lutte sénégalaise, xam nañ ko bu baax a baax. Père Tapha Nar bu Wally Seck, Père Tapha Nar bu Ama Baldé, Père Tapha Nar bu Sénégal, moom la rédaction Senbuzz di amaat mbégte tey. Père Tapha, pour la deuxième fois aussi, mu nekk mbégte quand même ci man Senbuzz tey nga ñëwaat fii, ñu fas yéene am ak yow jotaay.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, mbokk yi àdduna, mbokk Sénégal surtout. Ñu ngi leen di nuyu, ku ci ne ci turam ak santam. Fas yéene waxtaane yéen ci laaj yi ngeen ñuy laaj, ñu am lu ñu leen ci tontu.
Très bien.
Ah, di gërëm seen site bi, parce que vraiment ay nit ñi ngeen, ay nit ñi ngeen yoo xam ne vraiment ay nit ñu ay modèle ngeen daal, parce que nit ñoo ngeen xam ni.
Jërëjëf.
Musuma dégg fu ngeen jaxasee, lu rafet rek ci laa leen xam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moo nangu, moo tax à chaque fois su ngeen ma waxee émission, dama koy nangoo génn, parce que àdduna foofu la toll, nañuy rafetal.
Jërëjëf.
Te Te yow ci loolu laa la xam, yow congaan yow.
Jërëjëf. Merci Merci beaucoup, Père Tapha, merci beaucoup.
ku baax nga.
Alors mu doon mbégte si ñun, mais pour commencer, xam nga ni ku ne la lutte sénégalaise wala wax fële nga xam ne mooy Pikine, lii di lamb, dina bàyyi xel ki nga xam ne mooy Père Tapha Nar. Mais ñu bari nag dañuy nemmeeku sa absence ni jamono ji dafa mel ni showatoo ci lamb de. Sa absence ci lamb, defatoo ci ay chronique ak yu demee noonu, lu ko waral?
Waaw, xam nga xar nag day paase mbote. Dama am ci yu may yëngu. Nekkatuma Dakar. Ñu am sama kilifa gu baax goo xam ne dafa am lu ma dénk maag doomam. Ñu nekk ci àll ba, nekk ci wàllu mbay. Ay sobleeg ay ñi ngi ci yooyu daal. Ay sobleeg, ay tomate ak xam nga kaane ak genre yu mel noonu, ñi ngi ci mbay moo xam ne daal vraiment mooy loo xam ni luy jëmee kanam Sénégal la. Te àdduna boo ci nekkee, nekk ci réew, da nga war a xool loo defal sam réew. Xool naa lu ma war a defal sama réew, gis naa ku ma appuyer pour ma defal sama réew. Ah, loolu rek moo tax ma gëj ci làmb ji. Nekk ci samay.
Mooy suñu papa, papa Babacar Ngom.
Voilà, gis nga.
D'accord, très bien.
Sedima, xam nga. Muy nit koo xam ne vraiment lépp lu mu yor ci réew mi la ko def, lu mu yor Sénégal la ko def. Lu mu am rek, avancement Sénégal la ko ñor. Looloo waral mu créer loolu. Ñu jël ci ay employés, presque ñi ngi fa chaque jour, ñi ngi xëyandoo ak ay 400, 500 et quelques personnes. Loolu développement, kooku participer na ci réewam. Kon kooku am na lu mu defar réewam. Kon bu jëlee lu mel noonu dénk mu ko maag doomam. Ah, kon li gën a rafet mooy ñun tamit ñu góorgóorlu ci pour ñun tamit ñu xool nu ñu gën a yokkee Sénégal. Ndax àdduna, comme li ma la wax rek, boo nekkee cim réew, da ngay fexe bokk ci ñuy def ci réew ma. Loolu moom ma ci yóbbu, ma bàyyi lépp lu ma doon def nag.
Très bien.
Nekk ci lii, loolu kese tax ma gëj ci.
Alors xam nañ ca taxawaay ci lamb, rawatina lu jëm ci li nga xam ne mooy mbëru waa Pikine yi. Tey évolution am na ci lamb, ñu bari jàpp nañu ni wax dëgg Yàlla xëy na am na kuréelu sax bu ñuy wax ay kuréelu VIP yi, mbëru VIP yi ci lamb. Avancement wu lamb ak surtout doxalinam bi nga xam ne ñu bari gis ni dafa xaw a dellu ginnaaw fii la ci Pikine, ndax benn champion rek lañ mën a wax ni moo fa nekk jamono ji, muy Ama Baldé entre guillemets. Lan nga ñu mën a wax ci lutte sénégalaise ak fi nga xamee ni fa lañ la xamee muy Pikine?
Waaw, xam nga làmb tey la gën a dëgër ci sama gis-gis. Mais làmb li ko yàq mooy li ma waxoon ca départ ba, mos naa ko wax ci benn émission: xëccoo. Yow boo demee ci sponsor, mu mun laa jox 200 et quelques millions, nga mën a tëgg Ama Baldé ak Tapha Nar. Keneen jaar ca suuf dem ca sponsor ba ne ko mën naa tëgg Ama Baldé ak Tapha Nar, laaj 50 millions. Avancement dootul am. Ñàkk a yéenante beeg xëccoo beeg. Ñàkk a yéenante jàmm bi dox ci Sénégal. Loolu moo dugg ci làmb ji. Mais làmb tey la gën a dox. Mais nit ñi ñoo doxul. Nit ñi ñoo doxul, mais làmb moom, fa mu nekkoon jógu fa.
Très bien.
Boo xoolee làmb bu am fees, ay làmb mardi ak mercredi ak jeudi yëpp a ngi am di fees. Kon làmb fa mu nekkoon ma nga fa, ñenn ca làmb ja kay ñoo doxalul làmb ji. Dañoo war a bàyyi ñi mën di def, ñi mën doon emprunté. Fucc lu am libre am na fa, nañ ko nangu.
Mais lu xaw a mel ni lu delloo ginnaaw li nga xam ne mooy lamb fële ci diwaanu Pikine, ndax comme ni ma la ko waxee, jamono ji benn mbër bu mag rek lañ mën a citer fii la nga xamee ne mooy Pikine, muy Ama Baldé. Ndax gisoo ne dafa xaw a dellu ginnaaw ci gox boobu par rapport ak Guédiawaye wala gox yu bëree bëri?
Non, pourtant làmb Pikine mi ngi dox. Eumeu Sène a ngi bëre, Boy Niang ngi bëre, ah, ay soq, xale yaa nga fa, xale yaa ngi bëre. C'est que làmb, comme li ma la wax, moo saturé. Moment bi ñu toll, xëccoo ya bari, kii ya bari, xam nga loolu kese la. Léegi boo seetloo barki démb rek ay Jacob Balde bëri nañ. Xale yaa ngi góorgóorlu. Kon làmb am na avancement sax ci Pikine. Am na avancement.
Mais li ñu bari di wax ci amateurs yi moo dina problème am na fa, dañuy gis ay 100% Guédiawaye ak yu demee noonu, mais mu mel ni ci côté lamb booloo bi fële ci diwaanu Pikine yombul de.
Waaw, xam nga nag, gis nga nit ñi buñ naxante, nañ waxante dëgg. Ku julli sa bopp ngay ñaanal, nañ waxante dëgg. Ku ci ne boo sañoon yaay doon pay, Loolu ci àdduna la nekk. Ku sañoon rek yaay doon pay, mais deux mënta ñàkk. Loolu kese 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 la. Mais ku ci ne yaa ngi bay sa waar, ku ci ne boo amee combat, ah, sa morom dana ñëw jàppale la, conseiller la ci la mu xam. Mais yenn supporters yi tamit dañu dugg ci diggante mbëri ngir bëgg a jege. Yenn yàq yi, yenn wax yu ñaaw yi, loolu rek la. Te jamono bi tollootul foofu.
Mais quand même jàpp nga ne bennoo bi ci biir mbër yi fële ci diwaanu Pikine des na, Père Tafa?
Waaw, non.
Comme ni mu amee Géejawaay, nga xam ni tey Balla Gaye sañ na di bëri, Guy gi ànd ak moom, wala Lac de Guiers ak yu demee noonu.
Non.
Loolu jàpp nga ni problème?
Booy ñi ngi ànd. Ñi ngi ànd, ah. Man maa ngi leen di gis, ñi ngi ànd.
D'accord.
Ñi ngi ànd, méttiwul de.
Très bien. Alors am koo xam ni adversaire u Balla Gaye la woon balaa muy ñëw ci jamono ji nga xam ni sa adversaire la, ku ne Père Tafa Naar wax ki nga xam ne mooy Ama Baldé, Gris Bordeaux Balla Gaye 2, en tant que koo xam ne vraiment Yàlla def na nga yàgg gëstu ci li nga xam ne mooy lamb, ban lecture nga am ci combat bi ak déroulement bi nga xam ne jot na ci am?
Non, lamb jooju, lamb ju neex la. Ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk indi nga état bi nga tollool. Ku ci nekk ci ñoom ñaar indi nga état bi nga tollool. Ah, Yàlla nag may na Balla Gaye ndam, mais ñoom ñaar ñëpp, wax ji wax dëgg Yàlla, ku ne def nga li nga war a def, remplir nga sa mission, ah. Parce que tamit lamb tamit dafa metti, nga préparer sa lamb ay weer, ànd ak say bokk. Yow tamit, boo ñëwee juum daanu tamit, say supporters dañ la ko war a nangu rek.
D'accord.
Te xam ne daan nga leen bégal, loolu kese la. Mais lamb jooju, ñoom ñaar ñëpp, ku ci ne def nga sa wareef.
D'accord.
C'est que Balla Gaye moo naqaree dékku ci géew nag, naqaree dékku ci géew nañu te li fi am rek. Naqaree dékku ci géew, ah.
Kon jàpp nga ni du yomb pour waa Pikine ñeme ko xanaa?
Kan?
Moom Balla Gaye 2.
Non, Balla Gaye 2 amul mbër la.
D'accord.
Mbër la ko mbëri. Yaa ngi dégg, mais combat ma Gris Bordeaux, ah, combat boobu noonu rek la mënoon demee. Mais nag bu dajeeg ñeneen, ah, changement ku ci ne làmb moom.
D'accord.
Làmb la rek, ah, bu dajeeg keneen. La làmb ji mën na am changement.
D'accord.
Waaw, Balla Gaye moom dañu wante dëgg, nga bëgg ko nga bañ ko, ku ne da nga koy nangul champion. Bëgg koo daan ak mën koo daan moo fi ne, mais ku ne da nga koy nangul champion. Ku ne xam na ni la vrai la, loolu moom kenn du ko werante, ndax marqué na empreinte am, def na ay preuve am.
Ok.
Waaw, loolu moo tax ku jóg bëgg ko.
C'est clair.
Loolu la.
Alors mu nekk surprise tey, Balla Gaye 2 Gris Bordeaux jóge ci Balla Gaye 2, vraiment ñu annoncé ni combat am ak kii di Ama Baldé taxaw na. Ndax jàppoo ni dafa xaw a précipité wu un peu kii di Ama Baldé pour dem cour des grands, wala jàpp nga ni combat bu jaadu la?
Non, làmb la. Xam nga tamit xale yi war nañoo dem ci mag ñi, xale saamatul ci làmb ji. Gris Bordeaux ak Ama Baldé, combat bu jaadu la, combat bu amateur yi bëgg la. Combat bu neex la, combat jànq la. Loolu moo tax ñoom ñu boole leen, parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk, Ama def na li mu war a def yëpp boo war a tax mu bëri. Am nay xale yu fi ne, lu tax Gris Bordeaux bu doon daanu 100 fois, am na xale yoo xam du bëri ak ñoom.
Ok.
Ah, kon bu bëreeg Ama, li Ama marqué empreinte am ci làmb ji, looloo leen boole. Ama dafa liggéey. Kenn gungewu ko, daa xuus.
Alors buñ génnee ci xëy na ci doole ak physique ak yu demee noonu, ndax jàppoo ni bu ñuy wax ci expérience aussi xaw na teel tuuti pour mu jël ku mel ni Gris Bordeaux moom Ama?
Ama kenn teelul ci moom ci làmb ji. Bu ñooñu tuxu woon, ñu am ñeneen ñu ñu yaakaar ne ñoo fi man, bu ñu ko indee, di nga xam ne Ama tolluwul ci làmb fu ko kenn di xeebee. Déggoo la ma la fii, ku fi ku daan Tapha Tine, daan Malick Niang, yow ko kan moo la war a moytu ci làmb?
Ok.
Moom kay mooy war a tànn ku ko neex ne kii laay bëreel, mais Ama tollootul fu ko kenn di moytoo ci làmb. Poids bi ñu yor la yor. Gën leen a féete ndaw.
D'accord. Ndax du xaw a diis pour yow bu ñu nee Ama Modou Lo taxaw na, ñu am problème pour mu antu quand même? Gis nga li si jot a judd ci polémique aussi. Tey combat taxawaat ci diggante Ama ak Gris Bordeaux, ndax pour yow vraiment combat bu yomb la pour xëy na nit réaliser ko à 100 %?
Non, Ama amul, xoolal liggéey bii ngay def sax dafa metti.
C'est clair.
Amul benn liggéey bu yomb. Làmb la joo xam ne Ama moom la gën a fonk ci ay làmbam, parce que làmb ji dafa am fu mu koy yóbbu. Du làmb ju muy kalang-kalange, làmb joo xam ni bakkanam la ci teg. Ñun ñi koy ëmb di ko yóbbu, suñu bakkan lañ ciy teg. Làmb ju mu fonk la. Entraînement yi mu entraîné woon contre Modou Lo, loolu lay continuer rek. Mus ci jóg.
Dafa mel ni par rapport ak propos yi nga xamee ni Moustapha Gueye yëkkati na ko, daanaka waa Fass tamit combat la boo xam ni gis nañu problème, ñu ngi doon wax ni sax am na ci diggante Moustapha Gueye Gris Bordeaux, mais dafa mel ni booloo nañu ngir combat bi de, ce qui veut dire que aussi combat bi intéressé na leen ñoom waa Fass.
Loolu ñoom daf leen di ñor, ñoom la. Gis nga Ama, xaleem yooyu mu doon àndal ba muy gone ba léegi, ñooñu la mës di àndal te ñooñu lay àndal. Lu mu am ñooñu ko may.
Moustapha Gueye seetaan naa ko, déglu, am na lu ma déglu sànq.
Surtout propos yi bëgg naa si ñëw, dinaa si ñëw après aussi. Waaw.
Kon loolu ñoom lay ñor. Seen ànd boobu. Xaw ma ku mu bett, mais ñun bettuñu. Mais loolu sax c'est très normal. Gris Bordeaux ak Moustapha Gueye ànd. Loolu kuy nitu làmb sax da nga ko war a rafet.
Mais est-ce que day wane dafa am lu muy wane rek, àndu ñu ci Balla Gaye bi, mais Ama Baldé bi taxaw rek, Moustapha Gueye wane ni mu ngi ci côté ki nga xamee ni mooy Gris, ba yëkkati ay propos sax na loxo yi dëgër, xale bi moo gën a, surtout lu ma impressionné la man lim ko ni Ama Baldé moo gën a neex a daan.
Waaw, xam nga Moustapha Gueye bu toogee ba léegi di soog a dëgërloo Gris ay loxoom. Léegi la Gris ay loxoom soo war a dëgër. Léegi nii nga bëreeg Modou Lo say loxo dëgërul, nga bëreeg Balla Gaye say loxo ci fin de fii ci Ama la say loxo war a dëgëre. Ay at du caaxaan de. Ay at du caaxaan de. Moom bu ay loxoom dëgëree, loxoy Ama nu mu war a mel, moom mi gone.
Lan nga jàpp ni moo tax mu yëkkati kàddu yooyu?
Waaw, non, c'est très normal parce que moom problème la am. Ku julli sa bopp ngay ñaanal. Moom bu sañoon Gris Bordeaux doon lépp, waaye ñun nit bu ñu sañoon Amaay doon lépp. Ñun Ama lañ gëm. Moom Moussa Gueye xalaatam rek lay wax, mais Moussa Gueye su muy koo tul de. Bu dellu woon doon ko ne làmb boole kook Ama, ci lay xam ne lépp dëgg la. Ama du ñii ñuy wax ñii de. Ama ku ko jël di nga ko waaj. Ku jël Ama Baldé di nga ko waaj, di nga xam ne la vrai nga jël. Yàlla nag moo yor lépp. Yàlla nañu Yàlla rus ànd ak ñun.
Amiin.
Mais dama lay wax lu leer de. Ama Baldé amul benn gone gu koy jël di nelaw wala mag mu koy jël di nelaw.
Ànd ak ni Gris Bordeaux, wax dëgg Yàlla, ci mbiru VIP yi la bokk, yàgg na compétir, wax dëgg Yàlla. Expérience bi aussi xawu leen tiital tuuti en tant que, comme ni ñu waxee, c'est l'expérience fait la différence aussi.
Expérience Ama actuellement, expérience lu làmb, Ama Baldé gàddu na ko. Affaire expérience. Loolu gis nga seen kuréel googu ñu def noonu, loolu ñoom lay intéressé. Ñun suñu kuréel gu ndaw gi ñu yor, loolu la ñu gëm. Ñoom nañu indi ñawal seeni loxo ba mu mel ba mu ñaw, ñun ñu ñawal suñuy loxo ba mel ni puso, ñu jàkkaarloo. Bu dee amul jàmm rek di am, danañ sëgg bëre ñoom ñaar. Ama yabuñu.
D'accord. Alors ñu bari ci amateurs yi di wax ni dafa bokk ci xale yi nga xam ne macha Allah am nañu ginnaaw, làmb soxla na leen, mais juste li leen di xaw a tilimal tuuti rek mooy dañuy ànd ak ay xale. Looloo waral xëy na lu bari ci seeni combat aussi amateurs yi di ci xaw a am jaaxle souvent. Ñu bari jàpp ni problème am mooy ay xale rek ko wër. Loolu du ñàkk aussi, Père Tapha, nga wax ma sa xalaat.
Ama xale yi ngeen gis, mais mag ñaa ngi ci ginnaaw te Ama xale yooyu. Ama tey bokkul ci VIP yi te ba mu dalee bëri ba léegi moo xam. Ah, kon xale yi jig nañ ko di. Foo li nga defoon daaw mu jig la. Ah, ba dellu ko ren rek xool.
D'accord, très bien. Alors Père Tapha Nar, sa jot bariwul. Ku wax Père Tapha Nar aussi wax ki nga xam ne mooy le golden boy de la musique sénégalaise, Wally Seck. Mu nekk jarbaat si yow, nekk xarit ci yow, nekk lépp ci yow. Jamono ji ñuy wax ni entre Kéba Seck nee na Wally amul kilifa, ay rakkam ànduñoo ak moom, yu demee noonu. Ban lecture nga am ci coow li nga xam ne jamono ji judduwaat na encore une fois ci famille Seck bi?
Non, loolu du coow. Gi nga famille bu ne dina am yëngu-yëngu, mais loolu mettiwul. Kéba Seck nit ku baax la, papa la ci Wally Seck. Wally nit ku baax la, mooy magi xale yi. Loolu foofu noonu nañ ci jéem a wax jàmm rek te dox ci jàmm, te xam ne Wally ku ko xam-xam ni du bàyyi nit. Wally nit ku fonk mbokkam la, fonk nit. Ah, xëy na nag ay coow yu ndaw ci showbiz yooyu munu ci ñekk. Loolu moom ku ne xam na ni Wally Seck moom ku ko xam-xam ni ñii ay rakkam la. Booy bi nii tuddee na Wally doom, même bu ko tuddewul woon doom ñoo bokk deret. Tey bu romboon ñuy duma Wally du dem, Wally bu ko romboon ñu koy duma du dem.
Ok, ban booy moo tuddee Wally doom?
Ah, booy.
Mandiaye wala Bambali?
Bambali.
Ah bon, ah bon.
Si.
Ok.
Ay mbokk lañu.
Ce qui veut dire que problème amul kon. Askan wi ñooy ok.
Non, problème amul.
Ok.
C'est que kilifa kenn du ko yedd ci pénc. Loolu nanguwuma. Yaay seen bàyyi. Woo leen ci roq wax ak ñoom ñëpp. Bu ñu tëla, buñ la téyee sax nga woo bokk yi dajale leen wax ak ñoom, bu fekkee ne loolu am na ca. Wally nag coolee bari, mais kilifa la de. Kilifa kenn du ko yedd ci mbooloo. Kilifa kenn du ko yedd ci mbooloo. Man rafetluwuma ko yedd kilifa ci mbooloo, man de duma ko def.
Waaw.
Détournement de dos bi nga xamee ne ci cadre musique buñ ciy wax, dañu gis ni Bambaly dafa bàyyi Faramareen dem ànd ak beneen maison de production yu demee noonu. Ban lecture nga am ci loolu?
Waaw, non, xam nga tamit loolu mettiwul. Nit ku ne li nga yaakaar ni moo lay jëme kanam. Ah, mais ci ngay xëy rek. Loolu du tere tey bu amee soxla ci Waly, mais ñoom ñaar dinañ ko seq. Bu Waly amee ci moom soxla, dina ko wane ko rakk nangam nangam nangam, ñu dund li ñu war a dund. Loolu yàqul dara, soo bis la. Waly fu mu dem du boppam la demal. Ku ko puus coonay bàyyam de, mais Waly kay moo la de, dafa ñafe laay fam de. Ay coono ko jur yëpp dëgg la de, mais Waly ku xam démbam xam ne ku dafa góor-góorlu. Doo Double Less, est-ce que kii Balla Gaye rek la jur? Ak Sa Thiès, est-ce que Falaye Balde, Ama Baldé rek la jur? Boo liggéeyul doo gagné de.
Très bien.
Dafa liggéey de.
Très bien, c'est intéressant. Père Tafa, sa jot bariwul vraiment, donte ni occasion la rek bu ma amoon ak yow nga yombalal ma ko lool. Maa ngi doon am mbégte ci am ak yow jotaay.
Waa, jërëjëf, di rafetlu te day wax ni Moustapha Gueye kilifa la ci làmb, te ñoom li ñuy wax ñun ñu koy wax moom mooy ñëw ci supporters yi, te làmb soxlawul coow. Pour l'instant nañ ko rafetal, dalal amateurs yi, dalal supporters yi, ñëpp nekk ci jàmm. Ñoom ñaar la ñu fay, ñoom ñaar ñooy bëri ci jàmm, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Mais koo ëpp li bokk mënoo koo jëw, te fii loo fi wax gone yi dañ lay tontu. Fii loo fi wax ci Ndakaaru gi dañ lay tontu. Kon nañu xool rek nu mu gën a rafete, parce que li ñuy wax ñun moom mooy ñëwaat ci supporters yi de. Suñ ko rafetelee rek supporters yi rafetal ko. Mais buñ ko ñaawalee supporters yi.
Kon jàpp nga ni propos yi warul woon Moustapha Guèye, yenn propos yi indi violence yeeg yooyu?
Non, violence Moustapha Gueye war na dépassé. Non, Moustapha Gueye dépassé na loolu sax. Am na droit wax ak mbërëm, man yooyu du ma ko contrôler. Parce que man maa ngi wax ak Ama. Man déggoo li ma la koo mën di doon ci àdduna, boo dee bërëb ma soño Ama lay daan ak koo doon nag. Kon moom tamit Gris Bordeaux noonu la fa mel, parce que Gris Bordeaux mooy problème. C'est très normal.
Très bien, Père Tafa Nar, maa ngi laa jaajëfal bu baax a baax, doon am mbégte aussi ci jotaay bi ak yow.
Waaw, jaajëf. Xam naa di wax ne rek gars yi nañuy ñaan jàmm rek. Tey rafetal ci musique beeg ci làmb jeeg àdduna foofu la toll. Tollootuñ ci metti. Tollootuñ ci metti, muy Sonko, muy Macky Sall. Ñëpp nañ ñaan jàmm rek, parce que réew mi ñoom ñëpp benn lañ ci. Ku ci ne boo ko xëccoo ba jot ko pakk-pakk mën naa ñëw.
Très bien.
Kon nañ ko rafetal ñun ñëpp rek.
Absolument.
Te xam ni ku ci nekk sañ ngaa ànd ak ki la neex. Ñu rafetal ko. Loolu rek am solo, te ñu wàññi xastante beeg saagante, parce que ñun ñëpp ay bokk lañu.
Très bien.
Waaw, ñun ñëpp benn lañu.
Très bien.
Waaw.
Sama papa Sama papa yi bopp Père Tafa Nar la seen bés doon am ak jotaay, di ko jaajëfal, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal la fi bu baax a baax.
Sénégalais lañu.
Di leen jaajëfal yéen it ci àndin beeg wettiliku gi. Dig daje très prochainement sur la chaîne des leaders.
Non, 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 bul tàggatoo, parce que il faut may man tamit dama am samay sponsor.
Très bien, alors allons-y.
Parce que xam nga man du ma toogee ci émission wax ba pare tudduma Papa Ngom Sedima. Àdduna dinañ ma xeeb. Bu ma waxee ba pare tudduma Aziz Ndiaye, àdduna dinañ ma xeeb. Bu ma waxee ba pare tudduma waa Waly Seck, àdduna dinañ ma xeeb, parce que dafa am ñoo xam ne nag su may nit bopp lañu, ñoo xam ni ku ci ne am nga foo ma taxaw taxaw boo xam ne maag yow ak Yàlla la. Kon du ma toogee ci émission te gërëmuma leen, waxuma ci ñoom, du ma génne sax nit ñi dinañ ma xeeb.
Absolument.
Dama leen di wax à chaque fois ne leen jënd diwlinu Aziz Ndiaye, jëndoo Aziz Ndiaye, parce que mi ngi participer ci jàkk yi, di participer ci gàmmu yi, di participer ci hôpital yi, di dimbali yenn nit ñi. Kon loolu jënd ci moom diwlin, jëndoo Aziz, da ngaa participer ci réew mi. Waly Seck nga jënd billet am, jëndoo Waly, billet ba nga jënd, waaye billet boobu nga jënd participer nga ci hôpital yi.
Absolument.
Jàkk yeeg jumaa yi, nit ñu baax ñi ak ñi feebar mu leen di dimbali. Kon nit ñi tamit nañuy bàyyi xel ci yooyu te ñuy rafetal.
Très bien.
Te ñu xam ni Waly nit la bu ñu mënta jënd, mais Papa Ngom li mu investir ci Sénégal ñëpp teg nañ ci seen bët. Est-ce que wut na ku ko xam ak ku ko xamul? Xam nga lu mu ci wut? Dimbali nit. Bu doon lu mu dundee rek la, lu bii coono da koo jar. Kon nit ñi ñun ñëpp nañ delloo suñu xel te xam ne ñi mel ni moom am na fi, mais ñemewuñoo génne li ñu yor, ndax loo fi génne ni taq ci ne maa ko moom.
Dëgg la.
Kon nañuy moytu loolu. Yow mënoo avancer dara. Nit mën a ñëw doxal sa gox, doxal sa réew. Nga bëgg a taxaw si sol sa caaye, yor sa yet, naan maa moom fii. Loolu nañ koy moytu.
Te ñuy rafete te état bi di jàppale nit ñi, xam ñi fi nekk mën dara. Fas yéene investir ci réew mi, mu jàppale leen ba kenn du daw génn réew mi.
Très bien.
Ponkal yu bari daw nañ génn réew mi.
Très bien.
Xaay baa nga Suisse.
Très bien.
Ca ndox ma mën naa ñëw Sénégal dimbali nit ñi, nañ ko def.
Très bien, Merci waay.
Na ko yaatal, ubbil nit ñi. Gaa yi ñu liggéey, parce que gaa yi yor nañuy teraanga de. Mais ñemewuñ koo génne ndax loo génne ni taq ci.
Absolument.
Nañu moytu loolu.
Alors Père Tapha Nar la woon sur l'antenne de Senbuzz TV. Dig daje très prochainement sur la chaîne des leaders. Fi amanillah.